Ñëw mosoo koo xam, mais yéen loolu moom, yéen dégg boobu moom, yéen seppi ngeen ko, parce que xàmmee nañ leen ci dem nemmeeku tour ak ci place yi ngeen di dem di jox nit ñi seen carte yeeg yooyu yëpp. Day wane ne yéen, vous êtes vraiment avec les Sénégalais, te loolu lañ soxla ci nit kuy nit ko am parti, parce que Sénégalais yaa ngi taxaw di xaar ku leen dimbale, te kuñ gis ngay dugg ci ñoom rek, vraiment danañ am ci yow yaakaar. Moo tax yéen moom, kii boobu moom teg ngeen ko seen bopp. Sëriñ bi nag, humilité bi nga xam ne am na ko, moo tax jeunesse bi yëpp bëgg ko, parce que fu mu dem rek da ngay gis góor ñi ak jigéen ñi, waxam yi ñu ngi ciy waxtaan, di ko fàttaliku waxtu bu ne. Soo waxee rek ñu ne comme ni ko sëriñ Maax yi waxee, wax la loo xam ne vraiment da ngay kontaan. Président Sonko nag, dafa am un jour ma toog di seetaan télé, ma dégg nga ne yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa idole. Bi mu waxee loolu, ma déglu discours bi yëpp, ma ne ah, yëf yi nag ñu mel ni luy xaw a changé de, parce que gars yi xamoon suñ ñëwaan dañuy wax ne dañ lay wax ne la Machiavel wala ñu ne la Lénine, Napoléon, yooyu ci la ñuy référé wu pour influencer la. Waaye bi mu waxee ne Seydina Muhammad, te politiciens yi du ñuy foye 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 loolu, ma ne ah, kii mu ngi mel ni ku ñeme tool bi de, parce que jullit yi vraiment ci biir tool bi ñoom ñëpp dañoo war di joxante ay outils, di tase, di liggéey ba vraiment fi ñu dégg seen tàkk, Yàlla wàcc fa yërmande. Te suñ jiitalul yërmande rek du sotti. Te yaa ngi cité léegi Cheikh Ibrahim, l'Afrique aux Africains boobu ngay wax. Man la sëriñ bi joxoon digal depuis 1992, man maa ko móoloon, mais boobu tasaaroo. Waaye fi mu ne même am na ay chrétiens sax yuy ñëw di ma wax niñ ko maîtriser ak niñ ko liiree, parce que liñ soxla yëpp benn la. Nga gis ne tamit ci idéologique, Cheikh Ibrahim wax na ne, mu ne fama Napoléon wal eniinu wa markasun bi mu xan ilayhim xalli anka kabala. Mu ne Napoléon ak Lénine ak Marx ay rêve rek ci la ñuy wax, ay gént rek. Loolu sëriñ bi moom ko njëkk a jàngal téere boobu, ne ma demal nga jàng ko. Mu ngi tudd nu téere bi tuddati, mu ngoo gis nga ñëpp mokkal nañ ko. Seerul kat bi mooy dernier livre bi Baay bind. Mu ngi ciy wax ne wama Napoléon wal eniinu wa markasun bi mu xam ne ilayhim xalli anka kabala. Léegi dàq na idéologique yooyu, il faut mu teg fa dara. Mu ne soo buggee nag lii dëgg mooy kitaabun minallahi jalili jalaaluhu xadimun wa baaqin laa yuxaafu sawa. Téere bi jugee ci Yàlla, nga xam ne ragalut pour jugee fi jamais, jantam du fànk mukk, du so mukk. Téere boobu mooy téere Yàlla bi nga xam ne mooy téere bi ëpp soppe, mooy téere bi ëpp njëriñ di faj nit ñi, mooy téere bi ëpp noon, waaye mooy téere bi nga xam ne mooy dimbale àddina. Téere boobu nag moom la sëriñ bi di firi chaque weeru koor. Xam naa ñu bëri ci yéen danañ koy suivre di nettali, te ni muy firee alxuraan bi du wax rek. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañ naan allahu Yàlla huwa moom ahadun kenn la di firi baat yi, mais alxuraan dëgg soo koy firi da ngay xam yax bi fi mu wàcc ak Makka la wàcc wala Medina ak li sabab bi taxoon mu wàcc. Yooyu yëpp da nga koy jël togal tojal ko nit ñi pour ñu mën a am xam-xam. Waaye doo loo xam ne dañuy firi rek ne oui mooy waaw, non mooy déet. Yooyu alxuraan dëgg amul loolu, te yooyu yëpp vraiment daf ñu ko firi ba nga xam ne gis nañ loolu. Am na benn bés tamit benn kii, am na benn bés am benn waay bu ñëw fii, ras góor la, rastam yaa ngi ci dënn bi. Bi mu ñëwee rek sëriñ bi ne ko ah, soxna si, na nga def? Mu ne ko déet sëriñ bi. Mu ne ma toogal, ma toog. Bi ñu demee mu ne ko loo bëgg? Waa ji ne ko man dama bëgg nga ñaanal ma. Mu ne ko da ngay julli? Mu ne ko waaw. Ndey nag mu ne ko du may julli. Sëriñ bi ne ko jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax doo julli? Mu ne ko man xaw ma sax. Mu ne ko léegi demal ngay julli. Waxuma la ngay julli juróom, julli juróom, waaye bët bu set soo demee ba julli nekk sa xel rek na nga julli. Waa ji commencé léeg-léeg mu julli benn yoon ci bés bi, Léeg-léeg mu julli ñaari yoon ci ñaari fan wala benn fan, di ko def, di ko def ba benn bés rek soo ko gisee mu ngi lëndëm. Un jour mu ñëw rek leer leer. Bi mu ñëwee rek sëriñ bi ne ko: "Ah, léegi de dootuma la wax soxna si loo wax." Mu ne ko: "Dagg naa rasta yi, maa ngi julli fi mu ne, duma tàdd julli, te sama xol bi dama doon yëg benn lëndëm bu ci ne, waaye gis naa ne vraiment loolu yëpp dañ na ci man, moo tax dama ñëw pour gërëm la." Nga xam ne kon kooku mu ngi jëflante ak nit ñi ci humanisme bi mu am, te loolu yëpp dafay jëriñ nit. Di diina ji mu wax tamit, maa ngi remarqué président, yéen a ngi wax fi mu ne ci loi yi nga xam ne dafay dimbale doomu aadama ci xàqam, ci ay droit am. Yéen a ngi koy, ñi ñaa ngi koy débattre ak yooyu yëpp. Débat boobu ubbeeku na ci Sénégal, waaye da ngay gis daf ma fàttali ne réew loolu bokk na ci li koy doxal, parce que am na benn bés Sidna Omar bi mu nekkee amiru muminin dafa dem bay àtte jullit yëpp. Benn bés Sidna Ali am problème, am benn case, benn procès. Bi mu amee procès bi, si Sidna nit ñëpp a nga fa, Sidna Omar amiru muminin ñëw, gaa yëpp ñëw. Bi Sidna Ali ñëwee rek ba ne tëll rek, amiru muminin a jug, Seydina Omar ne mu ne salaamaaleykum rek, mu ne ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa Abul Hasan rek. Mu ne ko déet. Sidna Ali ne ko déet, yëf yi tëddeewul noonu de. Mu ne ko yow yaa ngi commencé di farxaat, yow yaay buuri jullit, yaa ñu war a àtte, waaye ma dugg rek ni nga ma waxee ne ma yaa Abul Hasan jug taxaw, mooy wane ne yow man ngay farle. Ne ko na nga ragal Yàlla, na nga fàttaliku wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquun. Ne ko ku àtte àtte bu dëppwut ak àtte Yàlla bi, faseq nga, xéefar nga. Mu pes boppam ne ashhadu an laa ilaaha illallah. Donc yooyu yëpp nga xam ne day dugg ci nit ñi, ngeen koy fàttalante di ko jàngalante. Du em ci politique bi rek, mais dafay dimbale sax ñi nga xam ne politique intéressé wu leen, parce que xoli nit ki lay defar ba nga xam ne dina xam nan lay bëggee réewam, nan lay bëggee nit ñi, nan lay respecté nit ñi, nan lay respecté baayam ak yaayam ak sëriñam ak leaderam ak yooyu yëpp, nan la leen di respecté. Su boobaa ku déglu bu baax ñu expliquer la ko rek, su boobaa da nga xam dëgg-dëgg fan nga war a teg seen tànk. Moo tax ñuy gërëm ñi fi teew, di gërëm. Gis nañ ki nga xam ne doomi sëriñ bi la, muy Baba Thiam, Baba Lamine Thiam, xale bu jub. Président mu ngi nii te dafa am ci yow cofeel. Fi mu ne ñun ñëpp loolu lañ koy wax, te dafa sonn ci sëriñ bi. Sëriñ bi su amee dara lu ko métti rek, fii ak dem Dakar, dem ci ministre de la santé ak ñoo ñëpp wax ak ñoom, su boobaa rek du am jàmm. Loolu mag sëñ Macky yi mi seede na ko. Donc loolu noonu la mel ak sëriñ bi bët bu set. Léegi nag mu ne sëriñ bi ah am na tey ñu ñëw am, ma ne ko bàyyi noonu rek, yow toppatoo mbiri santé bi rek. Su waxee nag ba wax ji jeex, il faut nga dégg mu ne président Sonko moom foofu lay mujjee. Moo tax wax nañ fi Sidi Arab bi mu ngi nii, suñ mag nga xam ne wax nañ fi ne mooy papa président Sonko ak Seyda Ndeye Fatou Ly di yaayam. Léegi am ku ne Serigne Mahi mooy maamam. Ma ne xanaa kon dañ ko yóbbu ci Cheikh Ibrahim rek ne Cheikhul Islam, xanaa kon mooy maam Mataram. Bon léegi su boobaa yëpp day maasalo. Moo tax ñu ngi sant Yàlla di gërëm di wax Baye Mbaye, xaar ma ragal yow tam li nga waroon a wax wala ma dem Aboubacar mu ne comme sëriñ bi loolu la koy wax. Baye Mbaye MC moom tam vraiment ku yàgg bëgg, ku la yàgg bëgg la, ku yàgg yëngatu ci sa mbir la, te daf ko wan devant tous les Sénégalais sans benn complexe. Wane na ne man lii laa bëgg, lii laa gëm. Donc nit tamit li muy mel noonu nga koy jàppee. Sinon Mouhamed Ndiaye bi nga xam ne moom yàgg na fi ci jeunesse bi la bokk, mu nga xam ne papaam demoon na sax ba war a nekk député ci jamono Abdou Diouf. Xam naa loolu la doon ba nga xam ne mu ngi ñëw ànd ak yow di liggéey, te am nañ yaakaar ne incha Allah Yàlla dana def liggéey bi. Di gërëm tamit Seyda Ndeye Fatou lii mu ngi ànd ak doomam yëpp. Yaa ma jëw kii dend ak moom, moom tam loo ko wax Mu ne la Ousmane Sonko. Man yaakaar naa nag su julli sax ragal naa su tari Fatiha dina ci boole Ousmane Sonko ak Jamil. Waaw, Jamil, Seyda Jamil, moom tamit vraiment mu ngi ci yëf yi di yëngatu bu baax, ak Baye Yàlla ak Serigne Daara. Dégg nga bi ñu ko yéexee tudd rek mu ne man ci parti bi laa bokk. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm taxawaay yi ak professeur Jim Thiam. Kii moom heure bu ne moom wëy wëy yooyu ñu day wëyal, wëy yi ñuy wëyal président Sonko, moom defe naa moo ko gën a mun sax ñu nekk ci moom daal. Su jullee ba pare loolu mooy wëyam. Waaye xam nga mbëggeeli nit mbëggeel la rek. Moo tax vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm imam Hassan, moom tam yaayam doom la ci Cheikh Ibrahim. Yaayam mu ngi doon sëy ambassadeur u Baye Nigéria bi nekkoon foofu, ñu koy wax Sani Ewal, moo nekkoon secrétaire général am. Donc ñi fi toog ñi ci bëri xàmmee nañ leen ne ñi ñëpp ci njabooti sëriñ bi lañ, te sëriñ bi daf leen a libéré. Sëriñ bi daf leen a libéré pour ñu def li ñuy def, politique ak diine yëpp nañ ko def, waaye daf leen wax rek na leen na ngeen ànd ak respect. Mais nag li fi feeñ léegi tamit sedd na xol, parce que Baye Khalifa bi mu ñëwee wax président Sonko ne ko man bokk naa ci beneen parti bi, def na ko man je suis un démocrate, nañ dem rek, ku gagné ku gagné ñu dem. Waaye moom tam comme fi dafa dóoragum, dama ragal soo léew tooyeeg soog leen ko moom mu ne yéen ñaar lay boole daane leen. Moo tax waaye lii yëpp ci biir nga teg sa bor, nekk sa njaboot, sa kilifa, yii yëpp di dox ci kanamam, mu koy gis, di ci kontaan, di ci ree, di ci bëgg, mooy waree ne kii mën na uuf njaboot, te uuf na leen yéen ñëpp, ñëpp la emale. Te président yàgg nga fi ñëw, waaye defe naa duñ la wax kan mooy sëriñ bi, parce que am na yu bëri yoo xam ne ay idées yoo xam ne da ngeen koy wax seen diggante, waaye yooyu yëpp maîtriser na ko, te loolu yëpp dëgg-dëgg sant Yàlla rek la. Mais président, sa ngóor sii nag moom, dindi sa téléphone. Azoura Assane dafa nekk maag moom ñoo nekkoon, ñoo defar porte Medina bii, moo ma dimbale ñu tabax ko ba pare, waaye ak kader bi mu àndee woon. Waaye toujours ñun dañuy wax Assane, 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 indi pelle bi, Assane kii. Ma toog rek dégg ko ci terrain politique bi ñaan Azoura, ma ne kuy Azoura? Waaye am na ci yow mbëggeel bu mag boo xam ne vraiment heure bu ne nag su ñëwee Medina sama kër ñoom am nañ liggéey, ñun la gën a sonal. Keroog ma wax ko am ku ne ma kii sonalu la, kii Ousmane Sonko la gën a sonal. Ah, loolu yëpp nag day wane vraiment baax. Ak Fadidou Keita, taalibe la ci kër gi, mais vraiment moom tam am na pavage yu ñuy def fii sax ci boori jumaa ji, moom moo koy liggéey. Donc yooyu yëpp su ngeen toogee il faut ñu wax leen ko pour ñu xam ne seen njaboot vraiment li ngeen leen digal ci lu baax yooyu yëpp ñu ngi koy def. Ñu ngi leen di gërëm, di sant, di ñaan Yàlla su fekkee wax nañ fi lu manqué ngeen jéggal ñu. Ñas tamit doomi Muntaxa, papaam rakki Sëriñ Maamun la, waaye moom tam mu ngi ànd ak yow di liggéey. Ñu gërëm di sant di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين، آمين يا رب.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
آمين. آمين.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
صل على
اللهم صل على سيدنا محمد.
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ñu ngi jéggalu nag, sëriñ bi dafa xaw a soj boobu ba léegi, mu ngi naan ay garab yu soj, waaye xam naa incha Allah ñu ñaan Yàlla saafara ko.